Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Gabi Ba, te sénégalais yi gën koo xam ci kiñ dippee Billy Boy, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab fu muy liggéeyee te muy RTS, kii di Racine Talla daal di koy yóbbu au frigo, waaye itamit daal di koy affecté, daal di koy yóbbu ca Saint-Louis. Ci li ni mel, kii di Gabi Ba, ñu gën koo xam ci kii di Billy Boy, ne en juillet 2023 daa defoon benn post Facebook, te ci post Facebook boobee da doon soutenir kii di président Ousmane Sonko, di ko muñloo, di ko xamal que ne combat bi muy mënee, tôt ou tard ci victoire finale la koy mënee, te moom mooy mu jël réew mi. Ne ginnaaw ba mu amalee post boobee la ki ñu dippee Daha Ba, di directeur de la télé RTS, daal di koy ooyee, daal di koy xamal que ne kii di Racine Talla, di directeur général bu RTS, moom moo wax ngir mu daal di bind ab lettre de démission. Waaye ne lu mu tontu woon kookee di Daha Ba moom mooy que ne démissionné wul tey, démissionné wul suba, bindut benn lettre de démission. Ne ginnaaw li ni mel la ko kii di Racine Talla, di directeur général bu RTS, daal di koy mettre au frigo, maanaam daal di koy teg ci ginnaaw ñi nga xam ne en réalité moom moo leen waroon a diriger, ndax moom moo leen ëpp expérience, ëpp leen diplôme ci domaine montage. Waaye ne kii di Racine Talla yemul foofee, da koo jël daal di koy affecté, daal di koy yóbbu ca Saint-Louis. Te ne ba mu koy yóbbu foofee ci Saint-Louis, ñooñee soxlawuñu woon benn monteur. Donc ne kookee di Racine Talla, ginnaaw ba ko kii di président Macky Sall jëlee woon daal di koy teg ci bopp RTS, képp ku amoon xalaat bu wuuteeg xalaatu kii président Macky Sall, da la doon jël daal di lay mettre au frigo. Ne am na ñu doon liggéeyee biir RTS ñi nga xam ne kii di Racine Talla da leen a interdiroon d'accès à l'RTS, da leen a daaxoon foofee totalement, daal di leen di mettre au frigo. Waaye li ni mel teewul woon mu leen doon fay weer wu dee. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu xaatimee ab bataaxal daal di koy tënk ci ñetti mbir, te moom mooy que ne dina daal di gunge, daal di encourager, daal di soutenir kullu fonctionnaire ak kullu agent de l'État ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit dina daal di aar kullu lanceur d'alerte, dina leen taxawu, dootul nanga kenn di leen persécuter ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ñooñee, bu fekkee ne dañoo lancé ab alerte bañ daal di récupérer xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk, kenn bëggoon koo luubal, dina jël ci xaalis boobee daal di leen ciy jox, daal di leen ko neexalee. Waaye tamit ginnaaw li ni mel tamit, kii di président Bassirou Diomaye Faye waxoon na ko ne kullu fonctionnaire ak kullu agent de l'État buy def liñ dippee corruption, maanaam kuy dox ci ger, na bàyyi li ni mel, ndax buñ la jàppee dinañ jël ay daan yu diis daal di koy teg sa ndodd. Ginnaaw bu ko kii di président Bassirou Diomaye Faye fësalee bataaxal boobee nag, kii di président Ousmane Sonko tey bañ xëyee daal dina koy tas, daal di tànkaafu kullu ministre bi nga xam ne moom la tabb ci gouvernement bu bees bi, daal di leen di wax que ne directive yooyee kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di wax ci bataaxalam boobee, nañ ko tas ci kullu ki nga xam ne day liggéey seen ministère. Waaye tamit nañ xam que ne loolee kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di wax, dañ koy amal à la lettre. Donc képp ku fi laal alalu askan wi, yoon dina dal sa kaw bu baax a baax. Ginnaaw li ne mel, lu kii di président Bassirou Diomaye Faye wax que ne dina protéger lanceur d'alerte yi ci réew mi di Sénégal, ba noppi daal di leen di compal benn partie ci alal bu nekkee dañ koo signalé bañ gis alal boobee. Li ni mel sabab na ay agent yuy liggéey ci ay banqaasu nguur gi daal di nañu commencé di manifester wu, soit de manière positive, soit de manière négative. Kàddu ñu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Mamour Diallo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo complot woon kii di président Ousmane Sonko ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Kookee, ginnaaw bu ko kii di président Macky Sall dénkee société bi ñu dippee ONAS, ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee dañoo mer ba futtu, commencé di lancer ay alerte jëmale ko ci kookee nu mu téye woon xaalis bi ginnaaw bañ ko dénkee société boobee, ndax ñoom ne kookee luubal rek la fa nekkee woon. Donc ñoom ne gouvernement bu bees bi ñoo ngi sàkku ci ñoom ngir ñu daal di ñëw amal ay audit jëmale ko ci kii di Mamour Diallo ci nu mu yoree société bi ñu dippee ONAS. Waaye tamit ginnaaw kookee di Mamour Diallo, ki ñu dippee Abdourahmane Baldé.
Di directeur général bu LONASE. Kookee ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey ak moom, maanaam ay agent, dañoo génn daal di koy défendre, daal di wax nu mu téye woon, nu mu baaxee société bi ñu dippee LONASE. Donc ñoom génn nañ daal di jàppal bu baax kookee di Abdourahmane Diouf. Ñoom ne bu état bu Sénégal xalaata jaar foofee ba fay amal ay audit, ndax ñoom ne kookee di Abdourahmane Baldé ci lépp lum taxawoon ci jub ak jubal jubanti bi nga xam ne moom la kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal, noonee la yore woon société boobee. Donc ñoom ne bu ko état bu Sénégal laal tey, waaye tamit bu ko état bu Sénégal laal suba, ndax kookee taxawaay bu rafet bu exemplaire la am ci société bu muy diriger te muy LONASE. Ginnaaw li ni mel, laajte bu ñëpp di laajte moom mooy kan moo war a uutu kii di président Ousmane Sonko ci bopp mairie ba mu daan jiite, te muy mairie ba ca Ziguinchor. Si loolee bokk na si ñetti nit ñi fokk ne ñoom ñoo war a uutu kii di président Ousmane Sonko foofee ca mairie ba ca Ziguinchor. Ku ci jiitu moom mooy ki ñu dippee Djibril Sonko. Kookee di Djibril Sonko moom mooy inspecteur du trésor ca Gossas, waaye tamit moom mooy coordonnateur départemental bu parti bii di Pastef ca Ziguinchor. Waaye tamit kookee ci élection législative yi ñu génn moom moo nekkoon tête de liste bu waa parti bii di Pastef ca Ziguinchor. Waaye tamit kookee ginnaaw bañ fi tegee woon loxo kii di président Ousmane Sonko, moom moo doon lijjanti gestion financière ak administratif ci biir mairie ba ca Ziguinchor. Waaye tamit ginnaaw kookee, ku njort que ne mën naa daal di remplacer kii di président Ousmane Sonko ca biir mairie ba ca Ziguinchor moom mooy Alassane Diédhiou mi nga xam ne moom moo nekkoon quatrième adjoint au maire, waaye tamit daal di nekk militant de longue date ci biir parti bi di Pastef. Ndax kookee ginnaaw ba kii président Ousmane Sonko créé parti bi di Pastef tak la daal di adhéré ci parti bi di Pastef, di ko xeexal foofee ci biir région ba ca Ziguinchor. Ginnaaw ñooñee, keneen kuñ njort que ne mën naa wuutu kii di président Ousmane Sonko ci biir mairie ba ca Ziguinchor du kenn ku dul kuñ dippee Abdoulaye Sané bi nga xam ne moom mooy délégué conseiller bu Ousmane Sonko ci biir mairie ba ca Ziguinchor. Donc ñetti ñooñee xalaat nañ ko ne kii di président Ousmane Sonko bu jëlee lenge yi di ko jébbale, dina ko jébbal kenn ci ñetti ñooñee ngir ñu daal di koy uutu ci biir mairie ba ca Ziguinchor, ndax ñooñee am nañ compétence waaye tamit am nañ confiance su kii di président Ousmane Sonko. Li la ñu andi woon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.